Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, ah, di nuyu mbokku internet yi, di nuyu waa Morolan, Sénégal, waa Ndiaye boobu fi ñu jógee. Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, xam nga. Waaw, comme ni nga ko introduire rek, le 26 bi dafa nekk loo xam ne ñun dañ koo waajaloon, ndax dañuy def ay son, dañuy def ay concert plein air, di def ay concert, xam nga. Ñu ne pourquoi pas ñu essayer salle bi, xool natt suñu capacité fu mu toll quoi. Loolay bitu concert bi, xool suñu doole fu mu toll, ndax Morolan mën nañ ni instant yi liggéey nañ fi loo xam ne suñu waree salle rek nit ñi war nañoo mën a ñëw. Loolu taxoon ñu def concert bi, def promo bi, def lépp pour concert bi, pour mën a natt suñu doole, xool fu ñu toll quoi, pour ñu mën a xool yeneen salle yu ñu mën a songu tamit, ndax yaakaar naa du yem fii quoi. Waaw. Waaw, objectif bi maanaam salle bi départ la rek, mais bëgg nañoo def salle yëpp fii nii, xam nga, ba pourquoi pas ñu def salle yi mag yi tamit, ay Sorano nem, pourquoi pas. Ñun daal ñu ngi si liggéey boobu noonu, ñu ngi si lancé boobu noonu, instant ci lañ nekk, xam nga, di wax waa Morolan ñu jàpp si affaire yi, xam nga, liggéey bi du yem fii nii quoi. Fii commencement bi la rek, mais après ñun bëgg nañoo romb fii, bëgg nañoo dem feneen foo xam ne fu gën a kawe fii la. Pourquoi pas ñu jëlee Morolan, ñu jëlee ko Morolan fii nii, yóbbu ko Sorano, pourquoi pas 2022 bii di ñëw nii, xam nga, lu ne lu bëri ci quoi.
Mais ci côté
Waaw, son yi ñu ngi koy liggéey par benn benn. Ñu ngi liggéey projet mixtape tamit, ci 2022 bi la war a génn. Waaw, mën naa ne affaire 2022 bi lu bari ci la war a génn, mais son yi moom liggéey nañ ay son yoo xam ne dañ koy balancer gars yi pour gars yi gën a déglu musique bi, gën a xam musique bi, xam nga, le fait que ñi gën a liggéey. Mën naa ni yàgg naa si, yàgguma si, ah, ndax bi ma commencé di ànd ak gars yi di wër si sayfa yi, c'était en 2016. En 2016 la ànd ak gars yi di wër si sayfa yi, dem si sayfa yi ak yooyu noonu. Mais mën naa ne su ma commencé rap dëggantaan njaay njaay njaay, def ko job mois kii année bii la quoi, 2021 bi. Dañu xam ne affaire bi kat mën nañ ko, suñ si góorgóorloo mën nañ si am dara. Ñu ni pourquoi pas ñu dëggal ko, xam nga, def ko xam ne dëgg, ndax dañ ko doon def rek pour ango naa noonu mouvance bi topp ci. Mais ñu ni pourquoi pas kat am nañ ci talent boo xam ne gars yi siy lekk am nañ, ñun am talent bi ñu am, ñun am nañ ko, pourquoi pas ñu liggéey si ba fexe tey ñuy dégg Wizam fii yeneen fi nga dégg yeneen artistes mag yi nekk ci dëkk bi, pourquoi pas. Waaye sant bii nii 300 laa def bi ma commencé rap léegi ak léegi nii nii nii. Non, mais liggéey la rek, liggéey la rek, ndax mën naa ne bi may teg concert Ndiaye boobu, benn sound laa amoon bu génn. Am naa sound yu bëri yoo xam te ne bind nañ ko denc quoi, ay projet ak lépp ñu ngi koy bind denc, ndax damaa yàgg di commencé bind denc. Mais sound boo xam ne génn moom mu ngi si net bi, foo dem fekk ko fa. Mun naa ni ñett la quoi, te am na yeneen yoo xam te ne yu war a génnaat fii nii diggante fii ak balaa concert bi kii bi di amaat. Am na yeneen ñu war a génnee, ay yeneen sound yoo xam ne dañ koy def pour may ko pour gars yi gën a découvrir kama Wizam, gën a xam kama Wizam, xam la mooy mën-mënam ak fu mu ak lan la gën a aayee quoi. Moo tax ñuy def sound ni ndànk-ndànk, def di ko accompagner ak ay concert pour nit ñi gën a découvrir Wizam. Concert c'était juste pour nit ñi xam rek nii Wizam du ay bind texte la mën rek joxe. C'était juste pour nit ñi won nit ñi ni ñun mën nañ seen, xam nga, du ay bind texte rek lañ mën quoi. Waaw, c'était un peu ça moo tax ñuy teg concert pour gars yi di xool spectacle yi muy am différence ak yeneen concert yi ngay gis ci dëkk bi, ndax yeneen concert dañuy ñëw rek gars yi teg seen affaire kii, mais ñun dañuy jéem a évoluer, di jéem a def affaire ba affaire gën a kawe, xam nga, moo tax ñuy teg concert yi quoi. Waaw, mën naa ni tey cosaan dina Cosaan laay dugg see quoi, cosaan moom laay dugg see tey, moom laay ubbi affaire yi. Moo tax ma def nii do même cosaanu séeréer. Waaw, morceau la quoi. Waaw, moom laay introduire concert, moom laa koy ubbee. Xam nga dina am aaday séeréer, dina am ay sabar ak lépp li nga xam te ne moom mooy wane aaday séeréer, te am ci en séeréer laa ko bind quand même tamit pour gën a jëmmal cosaan bi la, gën a yóbbu hip hop Ndut quoi. Ndax mën naa ni juddoo ma fi, yaroo ma fi, li ma fi xam bariwul, mais as tuut yi ma fi jot a xam fii nii, maa ngi ciy góorgóorlu di si jéem a liggéey pour gën a évoluer ba pourquoi pas ñu génne projet séeréer Ndut kese. Pourquoi pas? Ñu ngi siy liggéey daal, ñu ngi ciy xalaat di si jéem defar ay affaire. Moo tax spectacle bi soo gisee siru rabal bi, caq yi ma sol nii, aaday séeréer bi la. Xam nga moo tax ñu koy jéem a ñuy gën a prôné kiiwu hip hop culture séeréer bi, waaw.
En tout cas, xam naa ne dans quelques instants da ngay yéeg ci kaw scène. Salle bi fees na. Fees na. Lan nga mën a wax kàddu ci fans yi nga xam ne ñoom ngay
Waaw, dama leen di wax ne rek ñu xaar spectacle bi dina rëy. Spectacle bu garaaw ngeen rek gis tey ay sound yoo xam ne dañ ko liggéey liggéey bu yàgg, liggéey bu mun naa def na ay atan. Spectacle bu rëy bu garaaw ngay gis tey fii nii. Maanaam tey ku ko tardé rek, soo ko seetaanee di nga rëccu la moo tax ñëwoo quoi. Yee.
Après fan la ñuy xaar?
Waaw, après fii Wizam bëgg na def raxas njaay bopp, raxas fii ba balaa décembre bi di jeex. Bëgg nañoo def raxas, mais taxawagul nag, maanaam concept.
Yow ba léegi ñoo ngi toog di kuul, yow ngay woon dëkk bi di xaw di duul. Xamoo ni wax ji ñun de rek ko tuur. Marabu di ko gën ma di ko yàggatul.
Jarkat yi laaj rek bi doon borom bi borom maag te kenn na sa morom si seen yoon te gis ba rey ko sa tànge ñëpp laay bi ay boy yu ndaw ba dal di dootu ñëw sa ay pla liñ lay jox mooy lu yow baara si doon dañoo baay lu ni xool gën a dëgg ko mën na mën na gën a so kenn fi dara ko fi dara ko defal ko fi gën a coon jeex yaa ngi daan boy maa ngi doon li may sound boy doo ko doon raw lay teg si di jaay doo ba jege ma fii rek ma doon la doon nga jege ma fii rek ma doon la doon nga jege ma fii rek ma ñax la doon nga jege ma fii rek ma doon la doon ok nga jege ma fii rek ma doon la doon.
Taala day fay moo tax man may liggéey. Musuma toog di xalaat naan du ma ci génn. Ba may doon di gëgën a fekkee. Xëy ma yëg ne de tim tax dama liggéey. Sa rappeur yàgg na toog di ma gaañ.
Yow boobu léegi ñoo ngi toog di guur, yow ngay wër dëkk bi di xaw di duul. Xamoo ni wax ji ñu ko rek ko tuur, wala di ko fee ba di ko yàggatul.
Xëy boobu léegi ñoo ngi toog di guur, yow ngay wër dëkk bi di xaw di duul.
Xamoo ni wax ji ñu ko rek ko tuur, marabu di ko fee ba di ko yàggatul. Diima dina gën ma loolu moo gars yi dañ doon nuyoo rek, commencé guñu concert bi, xaajagul bay commencé.